Ay ca tey nag ñu joxewaat beneen cours ci téléchargement vidéo wala son. Sama application yaa ngi nii. Bu fekkee ne 8 main ngay utiliser, mooy bële ca kaw. Boo ko amul, boo ko bëggee, mën naa la ko envoyé application bi par WhatsApp. Application mu la ko envoyé WhatsApp, nga installé ko. Léegi da ngay bës 8 mètres, boo bësee mu dem. Boo ubbee nii lay def. Gis nga gànnaa ngi nii. Loo bëgg a téléchargé, bu fekkee ne boo ngay bës boobu la neexee nga téléchargé. Bu fekkee ne beneen ngay teewoo, bu fekkee da nga mas a gis vidéo ci feneen ci YouTube, da ngay dem copier ko, wala Facebook nga copier lien ba wala tur ba, ñëw coller ko fii ci kaw. Boo bësee, bës fii, def coller, mu ñëw, nga bës entrée, mu jox la ko. Lu may loolu nga bëgg a télécharger, supposons nañ bind Youssou Ndour, son yi gàtt rek, waykat bu mag bi Youssou Ndour, Youssou Ndour. Après gis nga day télécharger automatiquement. Nga xool boo si jël Youssou Ndour second second, 7 secondes yi, 7 7. Après gis nga bu la neexee nga lire son bi. Léegi nag ni ñu koy télécharger mooy lu rouge lii ngay bës, ak wifi bi day xaw a yéex, dama ko sori. Léegi bu ñëwee musique, bu fekkee da nga bëgg mu doon musique, nga bës 128 bi wala 256 bi. Bu fekkee vidéo nga bëgg, sans dépense qualité vidéo yi nga bëgg, 144 bi oyof na. Ba neexee bu fekkee qualité bu diis nga bëgg, 360 bi. Yooyu noonu. Bu ñu jëlee 144, boo si kosee moom la lay jox. Bu dee musique nga bës fii, bu dee vidéo nga bës. Après nga bës téléchargement. Après tu vas voir, nga xool flèche bi ci kaw fii, ci kaw, ci kaw a kaw fii 1 bi nekk. Boo ko bësee da ngay gis Youssou Ndour bi. Gis nga egsi na. Téléchargement bi gën a gaaw, gën a rapide. Ñu liir ko. Gis ngeen man noonu laa gaawee ci télécharger quoi. Merci à tous.